Dikkati naa. Xam ngeen li ñu naan xaar ba jaan jàll nga topp ca watat ga di dóor. Tribune yéen kaay ne ma lii la président Macky Sall def ak nappkat yi. Moom Sall, gannaaw ba nga xam ne ay yëngu-yëngu daal dinay am diggante ay nappkat yi nekk Kayaar ak Mboro, benn nit daal di cay faatu, bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu-gaañu. Yéen kaay bi ne ma Sall sol la tenue docteur, waaye nag bu leen fàtte ni médecin après la mort la. Yoru pomaatam, nee na fuy metti fan la ñu wax ko mu daal di damp. Tribune mel ni ku naan manta damp kat da nga koy dégg rek de, ndax nag dafa xam le ni pêche artisanale bi nañ ko daal di encadré fa yàllaaxu, daal di topp na mu waree ñi nga xam ne ñoo koy daal di jëfandikoo ay fan. Yéene kaay bi ne ma gannaaw bi nga xam ne ay mool nekk cim réewam ñi ngi rayante ci anam woo xam ni metti na lool, di xuppante, di defante yu ñaaw, ba marine nationale ci boppam daal di cay jug, ministre de la pêche, autorité lébu yi, rajo yeeg télévision yi di wax mu ne cell. Sall nag génn daal di ne pêche artisanale moom nañ ko encadré. Yéene kaay bi mel ni ku naan man fii la réew mi toll. Le Soleil yéene kaay naan man Sall daal mi ngi def lu mu mën ci réew mi, ndax nag campagne agricole bi moom Sall nee na na jaar yoon. Lu toll ci 100 milliards la daal di génn ci gafaam, daal di teg ci table bi ne na mbay ma ñoŋ. Réew mi ko di ne ma boobu day am na yoo xam ni mi ngi nërmeelu fii ci réew mi, ndax nag SETER ci boppam moo tàmbalee déraillé, xëccoo am diggante direction ba ak personnel ba, ndax nag Mati Ñing ci boppam la ñu dàq. Moom délégué bu personnel boobee Mati Ñing dafa wan lor ba am 5 weer, tubaab ba daal di koy dàq ci anam woo xam ni ñaaw na lool. Ni ki démb ñi nga xam ne ñoom la bokkuloon liggéey ba daal di gàntal liggéeyu TER boobee. Moom directeur général ba xam leen nag ab sabotage moo am ni ki démb. Libération yéene kaay ne ma naa la wax nag tey lan moo tax liggéeykatu SETER yooyee daal di fippu ci kaw seen directeur boobee. La waral fippu gi moom moo di ca njëlbeen ba ingénieur bii di Fatimata Zahra Diop dañu koo dàq. Te xam ngeen lu tax ñu dàq ko? Dafa ni téléphone personnel bu directeur ba mënu koo defar. Ñu daal di takk ay bagaasam ba mu baax ne ko alee. Libération ne ma des na directeur juridique ba di maître Yamar Samb, moom tamit dañu koo dàq, ndax nag dañu koo xamle ni lëngoowul daal lu doy, solidarité wul ak directeur général ba. Ñu ne déeta waaye responsable comptable bi di Lamine Camara, ñu daal di koy jébbal 65 ci demande d'explication. Te Marc Berger moo def loolee. Marc nag du kenn ku dul ab consultant mu SNCF. Xam ngeen Lamine Camara moomee ful mu jéeg moom. Libération yéene kaay ne ma defar ay bagaasam ba mu jekk ne ko ale dàq. Yéene kaay bi naan man te mën nañ koo yendoo ay victime yu bëri yoo xam ne ay doomu réewum Sénégal lan. Patrick Transieur jàpp leen, di leen caxat-caxatee, di leen néewal doole, di leen teg lu diis ci seen biir réew lay amee. Autorité yi nga xam ne ñoo ko war a faj ni cell. Transieur ci L'info yéene kaay ne ma ne la taw ak naaja ci yam, kenn mënta wax ci kaw suuf ba Mati ñi ngi mii del si waat SETER. Libération yéene kaay ne ma ngoog Patrick daal ma ngay def la ko saf ci kër ga, te kenn sañu cee teg baat, di néewal doole doomu réewum Sénégal ci seen réew, di leen ñàkkal teggin, di leen nal, di leen paccax-paccaxee. Xam nga délégué yi sax joxe nañ ab préavis, waaye dañ caa dellu ginnaaw. Gannaaw ba nag agent yi nga xam ne ñoo nekk ca direction bu maintenance bu matériel ba, ñoom ñoo ni ñoom ci boppam ñoo dawul. Diggante 5h30 ba 10 heures benn train dawul. Source a naan maan moo taxit woote nañ ab réunion de crise foofee ca SETER. Rax ci dolli nag nee ñu ubbi ab enquête interne sa gendarmerie, woo nag ay pàccali huissier ngir dal ci kaw ña nga xam ne ni ki démb ñoo soobu woon ca grève ba, ña nga xam ne nag ñoo soobu ci grève ba ni ki démb. Yéene kaay bi naan maan boo moytul ay daan dina dal ci seen kaw, daañu rëq seen ndigg bien bon. Ñoom liggéeykat yi mel ni ku naan namu ca yebu ca la ku leen ca bëmax ñu daal di jël. Démb ma ne la daal dinañuy déposer ab préavis de grève, fas yéene soobu ak waa SETER gat sa gat sa gi. 24 heures yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru moom daanaka mokk na, ay conteneur lañ fa daal di bloqué. Collectif bu entreprise yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàll wi ñoo nekk ci grève door ko ni ki démb àllarba, te nee ñu nag grève gi amul ab. Fi mu ne réew mi daanaka taxaw na, port doxul, teer doxul. L'Indépendant yéen kaay naan maan boobu LONASE doxul, gaa yaa ngay naqar lu yorin bu ñaawa nga xam ne la Joob yore na ko LONASE. Collectif ba nga xam ne ay contractuel lan, ña ngay naqar lu kumba am ndey kumba amul ndey nga xam ne am na ca LONASE, ñàkk yemale ga nga xam ni moom la ñuy doxalee kër googee di LONASE, mal gouvernance nee ñu am na ca, yaama neex la ñuy jëlee ca LONASE googee, ñuy recruter nag ña leen saf, ay clientèle politique daal di ëpp ca LONASE. Bokk na ci nag ay charretier yoo xam ne ña ngi leen di jël ca kër ga, ay femme de ménage yoo xam ne ña nga bokk ak njiit la fa ñu daal di bàyyeekoo, ay courtier yoo xam ne weer bu dee ba weer dee la ñuy ñëw ca LONASE ngir jël salaire, liggéeyu ñu fa lenn. Te ku wax ñu xam le ni boo moytul daañu la dàq, boo waxee it ñu daal di lay jël affecté ci anam woo xam ni jaarul yoon, jël alalu LONASE googee di ko caxat-caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool lool. Waa LONASE nee ñu ñaaw na. Booba laas yéene kaay naan maan monté FMI day ma ngay sargal président Macky Sall, naan kon sa leadership daal dee su ko laam-laameeti. Critique yéene kaay ne ma réewam moom président Macky Sall xamal leen waa FMI naan leen zone de turbulence la, ma nga yëngu di rëgëj rëgëj, rawatina nag weeru avril bii nga xam ne dossier justice yi mi ngi mel ni tulleeg màlle. Bari na ci waay politique yoo xam ne ñi ngi leen di jàpp fi mu ne. Waa Pastef moom.
Daanaka kenn desul ku yëngu, ñu daal di jël jagat jagatee yóbbu ca kaso ba. Tribune yéen kaay ne ma Assane Diouf moom tàbbi na kaso, information judiciaire la ñu daal di ubbi ci moom. Critique yéen kaay naan maan yamu ca, ndax ña ngay xamle nag dafa am ñoo xam ne daanaka nërmeel suñu république bi la ñu daal di bëgg. Sud Quotidien ne ma Sénégal daal dinay tàng jër, ndax nag ña ngay xamle ni Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang 17 ci weeru avril la ñu nar a leeralaat seen diggante ca cour d'appel. Libération yéen kaay jox kàddu Bassirou Diomaye Faye, mu xamle ni nguur gi la mu nekkoon ci ne Ousmane Sonko du nekk candidat day jógu ca la ne ba tey. Bés bi Le Jour ne ma Amady Diouf, jàpp leen boobu le tour, moo yor appel bi. Moom njiital cour d'appel ba moo nekkoon procureur de la République ci ñaari audience, te nii mu demee nii noonu la demee woon ak Khalifa Ababacar Sall ci jamonoy Demba Kandji. Sud Quotidien naan réew mi tàng na gannaaw Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye setal boppam, yoon xamal ko ni Ousmane Sonko moo la tooñ. Mame Mbaye ne duma ca yam, damay fexe ba njiital opposition bi du doon candidat. Rax ci dolli yéen kaay bi naan maan mandat ñaari député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang, soo moytul day mën na tàbbi géej fa yàllaaxu. Le Quotidien ne ma réew maa ngi tàkk, Sall ne cell. Moom président Macky Sall yeyul ci candidature am bi, yeyul yàbbi it ci réew mi ni mu nekkee. Ay alliés, opposition beeg société civile bi, fi mu ne kenn xamul kan mooy bokk ku dul bokk. Le Témoin yéen kaay naan maan fi mu ne alliés yi de patak organisé lañ daal di woote. Moussa Sow Cogère ci bés bi Le Jour ne ma ne am na lees waxul suñuy biir daal, am na ñoo xam ne ay bukki lan yu sàngoo deru bëy. L'Enquête Quotidien naan maître Abdoulaye Wade day daal dinay wax, moom Daaro Wade njaag fara Wade njaag ne su ma neexoon day nguur gi mën naa ko jël ci violence, daal di koy jël ci néewal doole ay nit, waaye musuma koo def. Source a naan man fan yi daal Wade ngi wax noppiwul. Bacary Domingo Mané ne waxu Wade ji ci waajtaayu présidentielle yi ngeen foog ne neen la. Bakary naan xam nga Abdoulaye Wade bu taxawee naan du ma mës a dox ci kaw ay néew ngir yegg ca palais ba, kàddu googee ma ngi koy jaral ña ànd ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne nag ñooy tuumaal Ousmane Sonko ak Pastef naan violence la ñu bëgg samp ci réew mi ngir jot ci nguur gi. Bakary naan président Abdoulaye Wade ma nga naan yoon wi baaxul, yéen Sénégalais ubbi leen seen gët ngeen xool ma, te la ngeen di gis ci man xool leen ko ci sama doom Karim Meïssa Wade. Wade ci boppam ma ngay xàllal yoon Karim naan teraanga ga ma leen tegoon sama doom dana leen te teg. Man Abdoulaye Wade aw ma dara ak violence, te Karim it amul dara ak violence. Momar Ndiongu naan kon Wade kaasa wax nga dëgg de, ma soo dox ci néew ngir yegg ca pale ba, waaye wax ja mooy ma soo doxal ab opposition radicale. Booba Réew mi Quotidien ma ngi may xamal ni Idrissa Seck moom aljuma ji dina wax ci ñetti mbir yoo xam ni fi mu ne moo daal di lëmbe actualité. Vox Populi naan man nan dem ca kër Serigne Touba googee nga xam ne ay suuf ci boppam lañ fa daal di détourné. Murit yi daal di mere ba futtu autorité yi nga xam ne ñoo fi ne. Imam Seydina Omar Bousso naan nañ ko defee ñaaw na lool, te ña ngay woo président de la République Macky Sall mu daal di intervenir, ndax nag lii bu nu ko seetaanee mën naa andi maar day taali ci réew mi. Suuf sa nga xam ni moo nekk ca bande bu filaawo bu Géejawaay googee, ña ngi koy caxat-caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool, bay laal pas-pasu ay doomu aadama. Président Macky Sall nag bu ci waxul, wax ak yenn ci autorités yi nga xam ne ñoo ci dugal seen loxo, mbir mi nag à tout moment mën naa jéggi dayoo. Tribune yéene kaay naan maan li jéggi dayoo kay mooy jaay sa bopp ba ci weeru koor. Weeru koor gi ndekete ña nga xam ne ñooy jaay bopp sax noppaluwuñ. Yéene kaay bi naan maan buñ ko deful duñu lekk, te am na ci client yoo xam ne tàmm nañ ko, mënatuñ koo bàyyi. Bëgg woor guddi nga jaay sa bopp day moo am ci réew mi. L'Observateur naan maan leneen lu am ci réew mi mooy faatu xale bu jigéen bii nga xam ne benn l'hôpital bu nekk Liberté 6 lañ ko daal di jiiñ. Soxna si gannaaw ba nga xam ne dafa demoon ngir mucc, ñàkku bakkan la ca daal di jëlee mook doom ji te muccul. Ba ñuy jël néew ba fekk nañ ci moom jëba daal di teppeeku am góom bu yaatu lool. Borom këram daal dinay porter plainte France. Sage femme yi ban leen laajee ñu ne boo moytul soxna si boppam moo daaneel boppam. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal.